Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
الحمد لله، نهنئكم ونهنئ أنفسنا جميعا حلول هذا الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أعاده الله علينا ونحن على الصراط المستقيم.
Malben moo leen di ñaanal weeru kooru jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ يحضر لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بظفره. Kon kissa yonent Yàlla Nuux ngoog, buur Yàlla muy wax ne mu ne tilka yoo ila aaya min an bàyyil xaybi, mi ngi bokk ci xibaar yi fàddu de. Nuuxiyaa def na wax yu la ko ilayka jëm ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla lay nettalil xibaar yi yonent yi la jiitu woon. Maa kunta nekkoo woon taxlamuhaa di xam loolu de, xamoo ci woon ci dara. Wala xawma ko du càggeen nit sa say nit itam waa Quraysh xamuñ ci woon dara min qabli haada njëkk nettali gii de. Kon nag bu ñuy wax dara naan yaa ko fente, tontu ko mooy waxuñ dëgg rek, Yàlla la koy wax yu. Fasbir muñal sallallahu alayhi wa sallam, inna al aaqibata ndax naka mu gaay gay addi rafet lil muttaqina ñeel na way ragal ña Yàlla de. Way la jeex na. Mu ne way la aadin jëm ci aad, nitu aad, aqaahum mbokk seen huudan mooy huud de, mooy turu saar wi. Mu ne xaala daal di wax, ñu ngay dem nag ci yonent Yàlla Huud ba ko Yàlla yónnee itam ci waa Aad. Xaala daal di wax moom Huud, mu ne yaa qawmi yéen nit sama, ibudullaha wéetal leen, jaamu leen Yàlla ci wéetoog wéet ak ci wéetal ko de. Maalakum déet di ñeexal leen min ilaahin ci borom xayrahu ku dul moom de, amu leen fi beneen borom ku dul moom de. In antum nake yéen su fekkee da ngeen di jaamu keneen ku dul Yàlla di jaamu xërëmi, illaa muftaruna du dul da ngeen a nekk di ko fentel rek, di fen rek de. Yaa qawmi yéen nit sama, laa asalukum laajitima leen alayhi ci woote gi ma leen woo pour ngeen wéetal Yàlla ci jaamu, ajran benn pay de, laaju ma leen ci benn fay. Inna ajriya naka fay sama illaa ala alladi ndara wan naka nga xam ne fatara nii bind na ma de, ki ma bind daal moo mën a fay kii borom bi. Afala taqiloon, lu tax du ngeen xelu ngeen jaamu Yàlla de? Ndax yonantu borom bi subhaanahu wa taala day def toujours yonantu yi dañuy nekk ñoo xam ne seen am-am du demee noonu. Bu ko defee nag ñu yaakaar ne waare gi ñuy waare dañ ciy ut dara, comme li xew léegi rek, boo defee nangam, boo conférence nangam, boo nangamee sàngam, ñi di ci ut dara. Daanaka toujours rek jamono Alxuraan moom jamono rek lay waxat. Soo defee gàmm ak soo defee ziyaar ak soo defee nag lu mu ci mën a doon rek yaa ngi xaar ak fay. Mu ne ko yaa ngi xaar ak fay. Nee na afalaa taaqiluuna, du tax amu leen xel de. Wa yaa qawmi yéen xanaa du ngeen xelu kon. Wa yaa qawmi yéen nit sama, istaghfiru balu leen rabbukum borom seen ci bañ a bokkaale ak moom, tuubal leen Yàlla. Summa tuubu topp ngeen tuub dellu ci moom ci topp Yàlla. Su ngeen ko defee yursilu dana mu yebal al asamaan asamaaw asamaan aleykum ci yéen midraaran ay taw yu bëri de. Su fekkee ne tuubal ngeen Yàlla nag def lim leen sant, su boobaa Yàlla dana wàccee ci asamaan ndox mu bëri de. Wa yazidukum te dana mu dolli leen quwwatan kattan ilaa quwwatikum jëm ci seen kattan, maanaam Yàlla dina leen dolli alal ak ay doom de. Wala tatawallaw waay waay bu leen dëddu, bu leen wëlbatiku mujrimiina di way bokkaale Yàlla de. Bu ngeen def loolu mukk, su ngeen ko defee xay dana leen xenu de. Qaalu ñu wax ñoom waaxaat yaa Huudun yow Huud, maa jiitanaa dikkatiw bi bayyinatin ci benn leeral de. Indeewu indi woo fi benn leeral, maanaam indi woo fi benn kéemtaan buy wane ne yow Yàlla la yónni de. Wa maa naxnu déet ñun Bi taariki ñi aji bàyyi alihatina Yàlla suñu an xawlika sa wax ji de. Yow noo bëggee rek ñu bëgg nga nooy bëggee ñi bàyyi suñ Yàlla yi ci sa wax jii lii nii rek, waxu kese kese kese. Il faut nga indi dalil, tegtal yoo xam ne day wane la yow Yàllaa la yónni di. Mu ne wa maa nax nu deen ñun bi mu'miniina ñuy aji gëm laka ñeel na de. Ñun tamit duñ la gëm de. In naquula ndem wax nga sa mbir ilaa ixtaraaka ndara ak jot sa rek baadu alihatina lenn suñ Yàlla yi bi suyin ci ñaawteef de. Li ngay wax nii mooy da ngay dee nga xas suñ Yàlla yi rek de, waaye du tax ñu gëm la. Qaala daal di wax moom Huud, inni naka man ushidullaha dana ma seedaloo Yàlla ci man, wa ashhadu dana ma seedaloo leen yéen ñëpp, annii naka man bari yoon aji dañ laa mimma tushrikuuna ca la ngeen bokkaale de, min dunihi walis lu min duni walis kudu walis Yàlla de, li ngeen bokkaale di ko def Yàlla, man bokkuma ci. Kon nag fa kii duuni pexel leen ma, su fekkee da ngeen a mën def leen pexe leen ngeen pexel ma rek pour faagaagal ma jamiihan mboolem seen de, yéen ñëpp ak seen xërëm yi def leen pexe. Su ma laa tunzaruuna dootu, su ma laa tunzaruuna topp dootu gis dimbale seen sama faalewu ma leen sax, soxla ma ci yéen benn ndimbal. Inni naka man tawakkaltu dana ma wéeru alallahi waral Yàlla ci Yàlla, rabbi kii borom sama wa rabbukum ak borom seen de. Maa min daabatin déeddi aji yukkat lépp luy dox ci suuf, illaa huwa nera moom buur bi Yàlla aaxisun aji jàpp la bi naasiyatihaa ci cëmbargaam de, moo ci doxam bi. Bu yeboon a ngeen noppal seen bopp, man ci Yàlla rek laa wéeru, wéeruma ci kenn. Yàlla mi nga xam ne nag moo noot lépp, lépp ci mu ngi ko téye ci nga ngëbam bu téye dox lépp, ci kooku laa wéeru de. Inna rabbi naka borom naka sama, inna rabbi naka borom sama ala siratin aji nekk la ci yoon mustaqim ba aji jub de, Yàlla nekk ci yoonu dëgg ak yoonu maanu de. Fa in tawallaw nem dëddu ngeen nag, su fekkee da ngeen a bañ, faqad ablaxtukum jotal naa maa ursiltu la nga xam ne wax yónni nañ ma bii ci moom ilaykum jëm ci yéen de. Bu ngeen bañee nag xam leen ne man li ma Yàlla wax man wax naa leen ko, jotal naa ko. Wa yastaxlifu dana kuutal rabbi borom sama xayran xawman aw nit xayrakum ku duhumut yéen de. Wala tadurrunahu lorti leen cheyan dara, Yàlla itam te lu di leen du lor ci Yàlla dara de. Su fekkee da ngeen a bañ, Yàlla dana fi indi yeneen nit ñu koy topp ñoo xam ne duñ mel ni comme yéen de, te loolu sax seen bañ gi seen ñàkk gëm gi wàññiw Yàlla dara. Inna rabbi naka borom sama xafizun aji wattu la mu ala kulli shay'in ci lépp de. Wala ma jaa ba dikkee nag amruna mbir suñu te muy mbugal ma, na jay naa ñu musal Huudan yonent Yàlla Huud, yonent bi yonent Yàlla Huud, walladina ak ña nga xam ne itam amanu gëm nañu bi rahmatin ci yërmande ci njubam min naa ci ñun, wa najaynaahum tam musal leen ñu toppoon yonent Yàlla Nuux min adabin ci mbugal xalisin bu aji métti de. Yonent Yàlla Nuux moom Huud laa bëgg a wax, yonent Yàlla Huud bi ko Yàlla yónnee ñi ko toppoon bokk nañ ci 4000 nit, 4000 nit ñoo ko gëmoon de. Buur mu ne wa tilka loolee aadun mooy aad, jahadu dagge woon nañ bi ayaat rabbi ci tegtalu borom bi ci kéemtaanu borom bi, wa asaw tañ mooy rusulahu seen yonantu, ko mooy sa yonantu rek safara nga jëm, wa tabaxu tañ topp seeni suufe yooyu, am na kulla jabbaarin mbiram bépp ku mbëru anidun bu fetteerlu de. Noonu lañ def ba perte ba xala ko. Wa utbiu tañ topp leen fi haasihi dunya ci àddina bi, dund ak àddina bi, laxnatan mer ak Yàlla ci nit ñi, wa yawmal qiyaamatin ak nit ñi mere leen, wa yawmal qiyaamati keroog pencam Yàlla itam ñaam rëbb ak Yàlla de. Alaa dama ne inna aadan naka nitu aad kafaru wedd nañu rabbuhu borom sa. Alaa dama ne bu'dan sori na mu yërmande li aadin ci nitu aad, ci ñëw ci waa aad xawma Huud nitu yonent Yàlla Huud de. Kon mbir maa ngoog, maanaam noonu la leen Yàlla alagee de. Lu dul 4000 nit yi nga xam ne ñoo toppoon yonent Yàlla Huud. Mu ne wa ilaa Samuud yónni nañ jëm ci yonent Yàlla Samuud aqaahum si mbokk seen Saalixan Saalix. Nitu yonent Yàlla Huud jeex na, mu ngay dem ci Saalix, ci ñu yonent Yàlla Saalix ci nitu Samuud yi. Qaala daal di wax yaa qawmi yéen nit sama, ibudullaha jaamu leen Yàlla ci wéetal ko, maalakum de di ñeel min ilaahin ci borom xayruhu ku dul Yàlla de, amu leen benn Yàlla amu fi ku dul Yàlla de. Huwa moom anshaakum mooy aji sos leen, aji sos leen mooy leen bind min ardi minal ardi ngeen bàyyeekoo ci suuf comme ni mu bindee seen baay Aadama.
Wastaamarakum fiha, mu dundal leen ci, ngeen nekk itam ay kilifa ci kaw suuf. Fastaxfiruhu, tuub leen ci bokkaale gi, baalu leen ko ci bokkaale gi, suma tuubu, topp ngeen tuub, ilayhi, jëm ci moom. Inna rabbi, naka borom sa, naka sama borom, xaribun, aji jege la mu, mujibun, aji nangu akoonu ñaan la de. Ku ko ñaan de, Yàlla may la de. Ndax ñoom dañ daan soxlawoo ci wàllu nguur ak tabax ak ay paleek ak yu demee noonu. Moo tax moom mu dikkee leen noonu, ndax yonent Yàlla Saalix bi muy ñëw ci ñoom, daf leen a fekk ñoom ñu bëri njaboot itam, bëri am bëri ay kër, di dalal gani, di nangam. Waaye nag seen problème daal mooy topp ñàkk topp Yàlla. Te itam dañuy mujj seen lépp di ràpp di raaf, te duñ xam lu koy raaf loo de. Ca la Yàlla yebale yonent Yàlla Saalix pour loolu mu dañ ci ñoom de. Léegi nag déglu nañ tontu ñoom. Xaalu, ñu ne: yaa Saalixun, yow yonent, yow Saalix, xat kunta, nekkoon nga, fii naa, ci ñun, marjuwan, ngay aji ni ngay tey, ngay aji nekk kuñ yaakaar. Yow daal tas nga suñu yaakaar, ñu dañ laa yaakaaroon nga nekk tànneef ci ñun. Qabla haada, njëkk lii. Attahana, ndax da ngay doye dal, da ngay ñàkkal fayda, an nax bu dañ ba ñu jaamoon maa yax bu la nga xam ne jaamoon na ko abaa unaa, suñ bàyyi, abaa unaa, suñ bàyyi. In wa inna naa, naka ñun, la fii shakkin, aji nekk lañ ci sikk, mi ma tad'una, ca la nga xooñu, ilay, jëm ci loolu de. Li ñuy xoo daal ñun dañ cee am sikk, doyooñu ci. Muri bun, bu aji sikk wu de, maanaam bu sikk bu am dëgg sax ci lañ nekk de. Xaala daal di wax yaa moom yonent Yàlla Saalix, mu ne xaala daal di wax moom yonent Yàlla Saalix: yaa qawmi, yéen nit sama, araaytum, daa gisu leen, in kuntu, na nekk naa, ala bayinatin, ci aji di ci leeral, mi rabbi, mu bàyyeekoo ci sama borom. Xanaa xamoo leen li may wax nii ay tegtal yu bàyyeekoo sama borom. Waataa nii, te jox na ma, minhu, mu bàyyeekoo ci moom, rahmatan, nubuwatu, jox na ma itam ma di nekk di yonentu. Fa man yansuru nii, amul kenn di dana ma, amul kenn ka xam ne dana ma dimbale, minallahi, ci Yàlla, in asaytu, su ma ko mooyee de. Su fekkee naa mooy Yàlla, kenn ci yéen mënu maa dimbale de. Fa ma taziduuni duuna ni, amul kenn itam ku may dolli ak yóbbal wala ndolleeku, xayra taqsirin, lu dul xayra taqsirin, lu dul ak perte rek de, ak riir rek laa cay jëlee de. Mu ne: wa yaa qawmi, yéen nit sama, haasihi, li lee, naaqatullahi, mooy gëlëm ak Yàlla, lakum, ñeel leen, ayatan, mu di tegtal de. Gëlëm gaa ngi muy seen tegtal, ndax ñoom dañoo waxoon ne ñu ne duñ gëm du dut ab tegtal. Yàlla def ju jox yonent Yàlla Saale ak gëlëm goo xam ne ànd naag doomam mu di ko nàmpal te la ko soob ci meewam. Mu ne indil leen gëlëm gi. Ba mu ko indee mu teew ak moom, yaa ngi dégg, ba ñu def seen xar baax gëlëm gi ci gëlëm gi daal di génnee yaa ay weenam, mu daal di si nàmp. Ñoom ñëpp soow moomu noonu ci lañ doon naan de. Fazaruha, ñi bàyyi loolu, tàkkulu, ñiy lekk nag, fiir ardi laaj, suufam Yàlla gi. Wala tamassuha, waaye bu leen laal, bi suu in, ci lu ñaaw de. Fexe leen daal ba bu leen ko def lu ñaaw, bu leen ko rey, bu leen ko kii. Mën na leen a jox daal soow mu doy, duna leen a itam jox lépp lu ngeen bëgg. Fa yaquzukum, bu ngeen defee loolu nag, dana leen jot azabun, mbugal, qaribun, bu jege de, su ngeen ko doyee dalee. Fa aqaruha, ñi daal di ko doyee dal. Fa qaala, mu daal di wax moom Saalix: tamattau, bànneexu leen fi daarikum, seen kër gi, ñetti salaasata ayaami, 3 fan. Sa ma yonent Yàlla Saalix daal di leen wax nag ñu ne 3 fan moo leen fi dese. Fan bu njëkk bi mooy bésu àllarba, bésu alxames ak bésu àjjuma. Bésu àllarba moo ne tey jii nii bésu àllarba la, waaye suba ci alxames gi da ngeen seen xar-xaram yëpp dana zone. Bésu àjjuma seen xar-xaram yi dana xonq. Bésu samedi itam seen xar-xaram dana ñuul kukk. Bésab dimanche nag ci la Yàlla wàccee ñoom ci mbugal ñoom ñëpp, Yàlla xalak leen ñu deere, yanañ ci Yàlla musal. Zalika loolu wax dul xayru makzubin, mooy dëxal goo xam ne du dëxal ak fende. Wala ma jaa, bam dikkee, amru naa, mbir suñu ci xalak leen, na jay naa, ñu musal, saalihan, saalix, walladina, ña nga xam ne, amanu, gëm nañu, ñoo ñi gëmoon yonent Yàlla Saalix. Moom it 4000 nit ñoo ko toppoon, bi rahmatin, ci yërmande Yàlla, bi rahmatin, ci yërmande, min naa, mun naa bu bàyyeekoo ci ñun Yàlla de. Te itam tañ musal minal xisi, ci mbugalam doye di, yawma izin, bésab keroog. Inna rabbaka, naka borom sa ki nga xam ne moom moo wàccee mbugal moomu, huwa moom alqawiyu, mooy aji dëgër, alaziz, mooy aji not ci nguuram de.
Wa aqazata jàppal ladina nga xam ne zalamu tooñ nañu sayxatan xaacu yuuxu, fa asbaxu tañ mujj fi diyaarihim ci seen kër yi jaasimiina ji way tëdd de, di way tëdd de dee ci saasi. Ka an sax dafa mel ni sax ñoom lam yax naw musu ñoo sax fiihaa ca kër googu de. Alaa dama ne inna samuuda naka nit waa samud nit ki yonent Yàlla Saalix kafaru wedd nañu rabbuhum borom seen. Alaa dama ne boo da soril nañ li samuuda ñeel nit yonent Yàlla Saalix waa samud. Waqad jaa dikkal na, waqad jaa dikk na rusuluna yonent suñu Ibrahim xaalu mooy yonent mu ne alaa dama ne boo da sori na li samuuda ñeel nit yonent Yàlla Saalix mooy waa samud de ci aljanna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
الحمد لله، نهنئكم ونهنئ أنفسنا جميعا حلول هذا الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أعاده الله علينا ونحن على الصراط المستقيم.
Malben moo leen di ñaanal weeru kooru jàmm.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.